Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci jëkk mooy 100 jours sans transhumance. Amuñu benn transhumance bu am ci diggante 100 jours yi, parce que poste yi fi nekk, soo transhumé doo ci jot. Kon donc boo jërul ngay transhumé. Gis nañ ne 100 jours yoo xam ne amul benn micro, maanaam étranger boo xam ne ñëw na Sénégal wala ci bitim réew interrogé suñu président, te lim jot a wax ci suñu Sénégal la ko waxal, te da leen koo dencal pour mën leen koo jox. Loolu tamit lu am solo la. Ak ñàkk gi nga xam ne jógagul benn yoon dem rendre visite président de la République bu France, donte dem na France, waaye dem seeti président ba tax ko woon a jóg, mbirum Afrique la fa doon dox. Ak itam lu mel ne tey nekk président boo xam ne bokkoo ci benn bànqaasu parti, maanaam doo bokk ci benn parti politique, da ngaa nekk président boo xam ne sénégalais yi rek ngay servir. Loolu Sénégal amu ko. Nekk président boo xam ne tamit bu ñu jëlee ci déclaration patrimoine, def na ko, def loo ko premier ministre am, def loo ko mbooleem ay DG. Su ñu ñëwee ci wàllu cumul de mandat, amul benn ministre boo xam ne tey jii yaa ngi ci biir gouvernement bi te fekk na maanaam da ngaa am beneen poste ba feneen wala ngay def leneen. Loolu itam Sénégal, France gii sax dañoo am ay ministres yoo xam ne ay maire lañ, Sénégal moo am loolu. Kon donc loolu liñ ci mën a dégg mooy dafa am lu ñuy wax bilan immatériel, mooy loo xam ne da nga koy def te du nekk lu ñuy laal ak loxo, waaye dafa nekk loo xam ne day dëgëral démocratie te day may yaakaar nit ñi ñu jàpp ne yow amoo lenn looy làq ci ginnaaw fal giñ la fal, lu dul li taxoon ñu fal la, muy nekk ci soxlay sénégalais yi ak jafe-jafey sénégalais yi. Loolu nag nekkagul lu ñu yegg, waaye li ñu gis nii mu am, parce que tey bu ko neexoon mu continuer nekk ci biir partem, kon dañuy xam ne mi ngi liggéeyal sénégalais yi, mais dese na ay calcul politique. Su neexoon mu bañ a def déclaration patrimoine, kon dañ naan am na lu muy nëbbu ci ay am amam, wala bëgg na buy jeexal mën a nëbbu am amam wala yu mel noonu. Mais lim def lépp ne maa ngi nii, kon li ñuy wax mooy transparence, jàpp naa ne loolu la wane. Waa rupture bi nag moom Pastef da ko judduwaale, parce que fii Sénégal liñ miinoon mooy képp kuy nekk ab politicien buy laaj réew da ngay jóge ci parti bu mag. Sonko musul dem ci benn parti daal di laajte. Loolu rupture la ci politique gu Sénégal. Ay militants am ñooy cotiser di ko jox muy doxal parti am. Loolu rupture la ci politique Sénégal. Parti boo xam ne nag bi nga ñëwagul sax ci pouvoir nga nekkoon ci rupture, kooku danañu bett lool nga ñëw ci pouvoir bi te continuer woo di def rupture. Kon lii ñu fi gis lépp rupture la, ba ci sax ay opposants yoo xam ne dañu amuñu benn identité wala benn représentatif ci askan wi wala ci dara, mais terewul bu ñu wootee seen conférence de presse, télévision nationale day ñëw toog. Stade buñ ko jëlee, duñ ko jël di ko def journalu bëccëg ak journalu yoor-yoor, mais journal 20 heures, président bi nga xam ne li gën a dox ci réew mi ci lañ koy doxal, ci lañ koy dugal, foofa la ñuy dugal ay opposants ñuy def. Loolu yëpp ay rupture la yoo xam ne su amee rek liñ mën a jàpp mooy ki ñu jox suñu réew mi ngi dox ci suñu bëgg-bëgg te bu maandu la. Te loolu nag bu amee day baax leader d'opinion yu mel na ñun gën fàttaliwaat ak ñoom ñu xamaat liñ am lan la, parce que olof dafay wax ne am mbir te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën. Jërëjëf.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.